Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma jóg ta xam leeti fi mbër ya daa jëfal Seexi Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, man Pape Mbengue mu Serigne Saliou maa leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di am communiqué bu ñu bëggoon a jàllale mu jëm ci lancement téere bu bees bi nga xam ne kii di Serigne Assane Diop mu sëñ Cheikh Faty moom moo ko bind. Muy lancement bi ñu war ko def le 24 juillet 2021 bu tàkkusaan jotee ca pencum Njóobeen. Téere bi nag, wax dëgg Yàlla, ci taxawaayu fédération daayira sëñ Omar bi ak ci waa Lajna bi, wax dëgg Yàlla sëñ Assane def na ci liggéey bu am solo, fexe ba bind téere bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Rijaalu Sëriñ Omar yi. Téere bi nag, wax dëgg Yàlla, incha allahu rabbi, bëgg nañ fépp foo xam ne taalibe nga fa, fépp foo xam ne jullite nga fa, fépp foo xam ne taalibe sëñ Omar nga fa, nañ fexe ba nga jot ci téere bi. Téere bi nag, incha allah, danañ ko wecc ko téere bu ci nekk 200. Képp koo xam ne bëgg nga ci téere yi te nekk ci diaspora bi, mën nga jokkoo ak Serigne Fallou Diop mi nga xam ne mooy coordinateur général bi, ak ku ci mel ne sëñ Assane Xidma, ak ku ci mel ne sëñ Abdou Ngabou, ak ku ci mel ne Pape Mbeng mu Serigne Saliou. Bu ko defee fii ci Sénégal, bu ngeen jokkoo ak sëñ Assane Diop mi nga xam ne mooy sëñ Assane mu sëñ Cheikh Fall, incha allah dina la wax nooy fexe ba jot ci. Kon ñu ngi ci sàkku nag teewaayu képp koo xam ne taalibe nga, ñu ngi ciy sàkku sab teewaay ci bés bi, incha allahu rabbi. Kon xam naa bés baa ngoog, ñu ngi ci ñaan Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Ma jóg te xam leeti fi mbër ya daa jëfal Cheikh Omar, bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Sëriñ Pape. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, muy téere bu am solo buy wax ci dundu mag ñi àndoon ak Sëriñ Omar, te Sëriñ Assane Diop doon ko def, ànd ko ak éducation ak culture bu kër Sëriñ Omar Diop gépp. Ñu war koo jëmmal ci exposition bi bu ne suba la màggal ginnaaw tàkkusaan, di ci séentu teewaayu mboolem jullit yépp ngir am solo gu téere bi am solo, waaye am solo gu li téere bi di waxtaane am solo.
Teeru na ko, jox ko hidaaya ngir cofeel ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor, mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am musoor. Sëriñ Baraan Farma Kamal xaw tuut mu raw ci Sénégal.